Salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi, leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ziar, leen di wax focus nous encore une fois te lax-lax jeeg rakkam rakkam jeeg rokkum rokkum jee. Ah waaw, côté yooyu la de. Waaw, jay jay, ah moo c'est simple, c'est simple, c'est simple daal. Mi ngi nii, c'est simple, c'est simple. Ah Baye Bassirou Diomaye Faye nga ni ko ci dagaj nii baax na waaye gënul. Nee naa leen ba taay di leen ko baraaye, dee leen ko baraaye, amul kole daat cay dugal mat na. C'est simple, amul kole, nee ko ci carax baraaye ko mat na, yàgg na. Ah waaw, moom te lax-lax réew mi de daanaka li ci des bareetul. Dama ni ah campagne yi fi mu ne nii koroñool la ne, dama ni campagne ru koj koj na de. Waaw, fi mu ne nii kuy def buzz, dama ni kan mooy def buzz, kan mooy def buzz ci campagne yi? Campagne yi kan moo képp buzz bi?
Idi, Idi, Idi. Idi moo nekk di wax nii.
Yee Baye chef de l'opposition, chef de l'opposition, xanaa Mame Gor Diazaka da koo jige di. Mani chef de l'opposition, xanaa Mame Gor Diazaka da koo jiga di. Ah, bu dee da ngaa mas a nuyu Mame Gor Diazaka, yàqu nga de, day ume. Yee chef de l'opposition nag sa mbooloo mi, chef de l'opposition mi du yoro waaye ci bëri yi la de, lefa ngi ci yow de. Ah mbete programme buñ fommi, ma ni mbete programme buñ fommi, est-ce que du meeting buñ fommi? Non, bàyyi di nekku fa de, est-ce que mooy wax?
Idi moo nekk di wax nii.
Yàlla baax na, góor-góor rek yokku tere doolu ñeex. Dama ni maa ubbil ubbil may yéene kaay yi. Bàyyi chef de l'opposition ngelawalam jàmm, bàyyi chef de l'opposition sa ngelawal jàmm, bàyyi chef de l'opposition na nga def ak coono. Bàyyi Idi laa ilaaha illallaah. Ah en tout cas de wax dëgg Yàlla, atum Maam Góor Diazaka ma doon nga may fàttali de. Dama ni ubbil leen ma yéene kaay yi moo gën lii.
Jërëjëf mbokk ñu topp ci Melax TV, Buzz Sénégal TV. Njiital réew mi président Sall, ba campagne bi tàmbale ba ndëgg ni dugg ci, daal dina ci sóobu. Ndëgg ni ëllëg la war a tàmbale campagne am moom président Sall. Waaye nag fële ca diwaanu Fuladu, ki la di Amadou Ba ak Bassirou Diomaye Faye ak Sonko daal dinañu fay daje, ay mbooloo mu takku di guerre de mobilisation ci diggante ñaar ñooñu la. Ay plainte di jolli jëm ci attaque gi ñu attaqué woon convoi bi nga xamante ni waa coalition Bassirou Diomaye Faye ñoo ko amaloon fële ca Caajaay. Lu nu mel nag ñoom indi nañu ci ak lu leen naqari, tax na nag jébbal nañu plainte ci wàllu ko yoon ngir mu daal di àtte seen diggante ak ñi jëf jëf joojule. Waaye nag.
Waaye nag tous dama ni waaye nag dara talax-laxi politique jeeg rakkam rakkam jeeg rukkum rukkum ji foo jaar troublement de l'ordre personne am ci moom mënoo ci dara. Pelante tous. Dama ni foo bàyyi Sonko jaar lu fa bàyyi Tiken Jah Fakoly di wuti nag. Dama ni fu bàyyi Sonko jaar ba jàll, lu fa bàyyi Tiken Jah Fakoly di wut. Newoon naa leen ba tàyyi lakkum parti kum wala ya parti, ay waay lakkum campagne kum wala ya campagne. Dama ni na ku nekk bersa daara day leer. Ah waay déedéet nag, am na loo xamante ne gars yi duñ ko dul nangu parce que nag bàyyi waaye nag li ko dal daa métti de. Bàyyi Tiken Jah Fakoly, Baye Amadou Ba li ko dal métti na de. Baye Amadou Ba dem na ba Fuuta di campagne, waa Fuuta naan ko xam nga lan lañ bëgg, li ngeen ñu waxoon defoo leen ci dara, fi mu ne nii ndox lañ bëgg. Ah ña ngay waa Fuuta ngay jooy seeni problème, loolu tamit daa métti ci xol.
Ko liɗɗi so Amadou Ba ari o yii hen yeewɓe liɗɗi jeere ɓe, min ngala firgol, min ngala kalis, komin tomiri liɗɗi.
Commune Kanel lu ñu soxla bëri nañu, soxla nañu Promovilles, soxla nañu lamp, soxla nañu éclairage public, éclairage public dañ ko soxla ak li nga xam.
So Amadou Ba ari ɗo, mani si Amadou Ba ari ɗo, dama ni yéen lu ngeen wax Baye Ali Sène defu ko, ndax Baye Amadou mën na ci dara. Ñaataat ñaataat ngeen koy wax Baye Ali Sène defu ko, Baye Amadou ñëw tey ngeen ni si Amadou Ba ari ɗo. Ah waaw, gérer leen ko rek si Baye Amadou ari ɗo ngeen ari ɗo rek. Waaw, dëgg Yàlla, si Baye Amadou ari ɗo ah.
So Amadou Ba ari o yii hen yeewɓe liɗɗi jeere ɓe.
Loo wax Macky Sall ay at defu ko, Nga taxaw fii naa ñu si Baye Amadou ari ɗo. Ah, si Baye Amadou ari ɗo ngeen gérer ko. Ah, de yi sama ngañu ci golo gu pudaru man. Am na ci waa joo xam ne de, wax dëgg Yàlla, bi Baye Ousmane Sonko ne salaamaaleykum, xaw ma Fuuta la, xaw ma fu mu doon, waaye nee na ko gar gi ar jeew.
Gabaski ar jeew Ousmane ari Casamance de. Allah jaaraama Ousmane. Allah jaaraama Ousmane. Gabaski kay koor. Yéen ko doon wax te doo fi wëri ndombo. Léegi wër di doggale léegi def ànd ak gaayam. Maa ngi gis Cheikh Bara Ndiaye mu ngi fële Louga. Mu ngi Louga
Réew mi nag neex na, barke Alxuraanul Karim. Gars yi, Sénégal koroñol leen ano Sénégal cuxur puuj na. Ousmane Sonko, yal na ko lii jig. Dama ni Baye Sonko, yal na ko lii jig. Nga puuj de laf bus. Dama ni laf gémmiñ, laf gémmiñ, ndax ñun leer nañu, xam na ne Africa mee di seen gémmiñu yaatu. Saalu Africa mee xam na ne seeni gémmiñ yaatu na de. Dama ni laf bus waa APR. Dara du bongo maani, bongo maani yi ay defe ya. Bongo maani, bongo maani da nga leen di jël ci programme, solal leen say tiset, fay leen xaalis, ñu ngay bongo naan. Waaye yaa ngi naan Amadou Ba laay campagnal waaye Sonko da koy gañe, Amadou Ba laay campagnal waaye Sonko da koy gañe.
Gabaski ar jeew Ousmane ari Casamance de. Allah jaaraama Ousmane. Allah jaaraama Ousmane. Gabaski kay koor. Yéen ko doon wax te doo fi wëri ndombo. Léegi wër di doggale léegi def ànd ak gaayam yi. Maa ngi gis Cheikh Bara Ndiaye mu ngi fële Louga. Mu ngi Louga loo de, mu ngi dog.
Réew mi de fi mu ne nii jaxasoo na, waaye nag wax dëgg Yàlla nag, waxtaan wax dëgg ca la nag, waxtaan wax dëgg ca la quoi. Damaa gëj a xuloo, gëj na maa xuloo nag. Man xam nga man sama mbir xuloo koy doxal, wax dëgg Yàlla. Gëj na maa xuloo. Waaw, gëj na maa xuloo de, wax dëgg Yàlla. Man samay mbir xuloo koy doxal daal. Man foog may xuloo, dama am envie xuloo.
Président de la République Macky Sall mi nga xam ne moo waroon nekk pompier biy fay daayu Sénégal, moo ko taal, moo taal Sénégal, sotti ci mbopp wala essence.
Ku jënd mboob mi? Dama ne Baye Taf, Baye Taf, ku jënd mboob mi, ku jënd essence bi? Ah, da ngaa fàtte ne yow yaay jënd mboob, yaay jënd essence bi. Ah, mooy yow mën nga kànja, mën nga maafe. Baye Taf, yaa jënd mboob, yaa jënd essence. Yow réew mi lu ko boyal sab loxo génnu ci. Waaw, maanaam boyaloo ko ci actif, mais boyal nga ko ci làmmiñ. Yow sa làmmiñ wi. Non, Baye Taf, Baye Taf nag, am naa envie xuloog yow tey nag. Am naa envie xuloog yow tey daal.
Malgré tooxi doona fi am, ñi fi faatu, alalu réew mi yàqu, alalu doxandéem yi yàqu, Ousmane Sonko ki waa këram tey jii ñi ngi daagu ci mbeddi Ndakaaru, peut-être ci réew mi, ñu di leen tàccu.
Tàccu yee la metti, tàccu yi, tàccu yee la metti. A taalal gaz toog ci. Na ma ni Baye Taf, yow wutal gaz, chargé ba mu fees. Gaz bu bees laax de, chargé bu bees, nga chargé ko ba mu fees, ba sa waa kër foog ni da ngay ataaya, nga toog ci tàccu ci wa zaahiran ak wa baatinan. Waaw, dañuy tàccu de, dañuy tàccu de. Commencé gun tàccu yi sax, dañuy échauffé wu ni, dañuy entraîné de. Entraînement, nous sommes en cours de entraînation, dañuy entraîné, commencé gun tàccu yi wallaay.
Ci koo xam ne ba mu génnee daa waroon dem sangoo ndoxum géej, tëju ci néegam ndax gàcce.
Daa waroon a génn sangu ndoxum géej, tëju ndax gàcce. Waaw, yaa mën a fen, papa. Après.
Moom kese ci histoire du Sénégal mooy leader politique buñ fi jàpp ci gone gu jigéen jiiñ la njaaloo.
Ah, xuloo baa ngi doog a tàmbali, moom kese.
Moom kese ci histoire du Sénégal mooy leader politique buñ fi jàpp ci gone gu jigéen jiiñ la njaaloo.
Waaw, waxuma loolu. Léegi Baye Taf, yow da ngaa yaakaar ni maanaam ñun dégguñu olof? Moom kese.
Moom kese ci histoire du Sénégal mooy leader politique buñ fi jàpp ci gone gu jigéen jiiñ la njaaloo.
Waaw, yow xanaa Baye Moustapha Diakhaté, yow da nga yaakaar ni bi ngay nàmp soowum wolof, ñun soowum bambara lan nàmp wala soowum lan? Dama ni xanaa da nga yaakaar ni bi ngay nàmp soowum wolof, ñun soowum bambara lan doon nàmp? Baye Moustapha, ñun gënoo ñu dégg wolof de. Moom kese ci leader politique yi, moom la ñu jàpp Jiiñ ko njaaloo. Jiiñ. Jiiñ nga wax, jiiñ. Jiiñ. Bay taf. Ñoom ba tey wax ji li muy bari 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 bari, amul kenn ku ñemee jël ay responsabilités am ni Ousmane Sonko la ñu jàpp muy njaaloo. Jiiñ. Jiiñ. Yow ñu jiiñ la daa tax nga def jiiñ. Chaque jour nit ñi jiiñ. Fii lañ ma jiiñ trouble de l'ordre public. Fii lañ ma jiiñ trouble de l'ordre TikTok. Maanaam jiiñ ak def bokkul. Moom dafa yaakaar ne bi muy nàmp soowu wolof, ñun soowu bambara lañ doon nàmp. Maanaam ñi ngi wax, mais ñi ngi sóoraale ëllëg, parce que fii ak le 24, le 25 xamuñu luy xew. Te buñ fi waxee lu ñu war a wax, ah, Yàlla xam doy na. Ñi ngi wax barke alxuraan, mais ñi ngi sóoraale après. Moo tax doo dégg mukk ñu ne Ousmane Sonko dañ koo jàpp muy njaaloo, déedéet. Dañ koo jàpp muy violé, déedéet. Topp leen discours yi du début à la fin. Ca pour bàyyi porok lay tàmbalee. Bàyyi porok ba ci suuf, ba ci juge ya, ba ci ponkal yu mag ya, ba ci maître El Hadj Diouf, déglu leen. Doo dégg mukk dañ koo jàpp muy njaaloo. Dañ koo jiiñ muy njaaloo. Dañ koo jiiñ muy njaaloo. Ba tey, ba tey, ba tey jàppuñu ko, mais dañ koo jiiñ. Waaw, comme ñun ay doomi wolof lan, surtout Kocc bi. Wax dëgg Yàlla, tey damay waxtaan, dama bëggoon a xuloo moom, mais naa ko bàyyi parce que ab sarax la. Kii ab sarax la, kii boo ko toppee da ngay mujj da ngay tojal. Kii day yàq nit. Parce que genre doomu aadama yi, boo leen toppee seen rythme, dañuy dem ba dañuy dugg dugalaale la. Ousmane Sonko ci leader politique yi, moom dong lañu fi jiiñ njaaloo. Comme dañ koo jiiñ rek baax na, dama ni comme dañ koo jiiñ rek baax na, comme kon enquête en cours. Waaw, enquête en cours. Fen rek lay def. Léegi moom dañ koo jiiñ. Dun ni mukk dañ koo jàpp, yéen kay nee leen da ngeen koo jàpp muy njaaloo. Looloo gën a wóor. Te ma xamal leen benn affaire, bu fekkee ci sunu religion, exemple ñun musulman, njaaloo ñaata doomu aadama koy témoin? Ñeenti doomu aadama yu bokkul fu ñu jóge, bokkuñu gox buñ bàyyi ko, ñooy témoin njaaloo. Kon ban doomu aadama moo mën a taxaw fii nii Ousmane Sonko daa violé? Loolu c'est passé quoi, bëgguma ci sax di débat. Juste dafa doon koo xamante ni sama papa la, waaye dafa mën a fen. Fii sama papa la, dama leen koy wax nag, sama papa la, waaye daa mën a dóol. Moo tax ma ne naa ci jaar jàll rek.
Gabaski ar ƴeew Ousmane ari Casamance de. Allah jaaraama Ousmane. Allah jaaraama Ousmane. Gabaski kay koor. Yéen ko doon wax te doo fi wëri ndombo. Léegi wër di doggale léegi def ànd ak gaayam yi. Maa ngi gis Cheikh Bara Ndiaye mu ngi fële Louga. Mu ngi Louga loo de.